Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Moutala, ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu mbokk taaliba yëpp ak mbokk jullit yëpp ci fu ñu mën a nekk ci àdduna, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi fadilatu Seex Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi loolu tànn ak wér, ba li mu bëggee liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu def ko ca nam ko bëggee. Kuréel liggéeyal ku tedd ki nag, comme ni nga ko laaje, kuréel la goo xam ni dafa dajale ay waxambaane yoo xam ni ay jullit lañ, nekk ay murit, bokkul leen lu leen yëkkati, te mooy liggéeyal Serigne Touba ci fànn yoo xam ne fànn yu wuute lay doon. Moo sosoon kuréel gi. Li ko sosoon mooy jàng ak jàngale, maanaam yaatal liggéeyub Serigne Touba bi nga xam ne moom moo ñaanoon ne mi ngi ñaan Yàlla ay soppe yoo xam ne ñoo koy feeñale liggéeyam boobu. Kuréel gi nag jug ngir nangu ak gàttandu ñaanuk Serigne Touba googu noonu na, ak fas yéene bokk ci soppam yooyu nga xam ne ñoo koy feeñale liggéey bi ci seen jam kàttan, di ñaan Yàlla suñ borom nangu leen ko. 4 safar nag mooy ñeenteelu fan ci weeru safar. Événement bi ñu ci def benn la rek ci liggéey bi nga xam ne kuréel liggéeyal ku tedd ki mi ngi koy liggéey, ndax kuréel gi, comme ni ñu ko waxee, ñoo ngi nekk ci biir réseaux sociaux yi di ci def ay liggéey yu am solo, di jàngal nit ñi ak di leen yee ci ay anam yu wuute. Loolu jamono ju ne kuréel gi mi ngi ci, waaye am na yeneen liggéey yoo xam ni kuréel gi it mi ngi ci, mooy di def ay siyaar yoo xam ne ñu ngi koy def ci bërëb yi nga xam ne Serigne Touba dafa jaaroon. Bërëb yooyu nga xam ne yu bëree bëri nit ñi dañ koy dégg ci télé yi wala ci rajo yi wala ñu koy liir ci téere yi te xamul barab yooyu fan la nekk ak lan la fa sëriñ bi defoon ak ya nga xam ne moo fa am ci ay xeexoom. Kuréel gi nag jug soldaalam ànd ak aw nit dem ba ca barab yooyu noonu, mu wax la fa sëriñ bi defoon ak jaar-jaar yaak jeexit jaak yooyu yëpp, ñu topp ko, maanaam jàngalaat ko nit ñi bañ xam ko. Nga xam ne la nga xam ne daan nañ ko dégg te mosuñu koo gis, ñu jóge ci dégg ñëw ci ak gis. Loolu bokk na ci liggéey kuréel liggéeyal ku tedd ki. Bokk na ci ab liggéey mi ba léegi mooy xool ñenn ndaw yi nga xam ne ñi ngi ci liggéeyu Serigne Touba bi di jàng ak jàngale, moo xam jàngale alxuraan la wala yu mel noonu, ñu fexe ba tànn ci ñenn ñoo xam ni dañ leen yóbbul ay addiya, nga xam ne ñoo nekkoon ci mission sëriñ bi, ñoo nekkoon ci li sëriñ bi bëgg. Ñu def loolu nag ngir soññi leen, waaye ngir def loolu nag ngir wane ni am na ay ndaw yoo xam ni ay junni junni nit lañ, ñoo ngi fii ci Touba ak ci biti Touba. Lay seen liggéey mooy xëy di jàng ak jàngale rek, mooy seen métier. Loolu it bokk na ci feeñal lu rafet, loolu bokk na ci objectif kuréel gi. Bokk na ci ba léegi mooy événement bi nga xam ne dañ koy def ci 4 safar, nga xam ne danañ ci faral di def lu bëree bëri. Bokk na ci ñu daa def mooy wane ay ndaw yoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ, ñu woo leen, delloo leen njukkal, sargal leen, ngir ndaw ñi xool ci ñoom, xam ni am nañ ay royukaay fii ñoo xam ne buñ leen royee, xool te xool seen bët ci ñoom, mën nañoo am ay royukaay. Ndax dañoo gis ne jamono ji dafay yéeme léegi, média bi bëri na, nit ñi lu ne lañuy seetaan, lu ne lañuy xool. Ñu wut indil leen ay ndaw ñoo xam ne nag mën nañ ay référence yu ma sëkk. Noonu lañ ko daan tànne ci wàllu xam-xam, noonu lañ ko daan tànne ci jàng xasida, noonu lañ ko daan tànne ci ay ñoo xam ne ay bindkat lañ, moo xam bindkati xasida wala bindkat yi nga xam ni dañuy taalif, maanaam defaraat téere yi Serigne Touba yi, mooy moo xam jëm ci xam-xam la, moo xam lu jëm ci xasida yi la, ak ci anam yu bëree bëri, wala ñoo xam ne ay jàngalekat alxuraan lañ, moo xam góor la, moo xam jigéen la, ak ñu mën a doon, ñu woo leen, wane leen, wane ni ñii ñi ngi fi te mënees na leen roy, ay référence lañ, wane seenub liggéey, wane leen ngir ñu gën leen a bàyyi xel, ndaw ñu gën a mën a roy ci ñoom. Jogante yi it loolu moo taxoon ñu koy amal. Daanañ ci amal jogante yu bëree bëri yoo xam maanaam benn bi daraan nekk maanaam musaabaqa quraaniya, Ak boo xam ni xaddiime lay doon, maanaam ci taarixu Sëriñ Tuubaa lañuy laaj woo ndaw yi di leen ci laaj ñuy tontu, ak boo xam ni ci xasida yi lay nekk. Nga xam ni ngir loolu lépp li ko waral mooy gën a soññaan ndaw ñi ngir ñu mokkal xasida. Nga xam ne buñ demoon ba nit ñi gisatuñ, maanaam nouvelle technologie yi maanaam jóge na fi wala këyit maanaam jeex na, ndaw ñi mën a bind naan xasida yi te duñ ko xool. Nga xam ne dañ leen gën a soññ ngir ñu mokkal ko. Ren nag ñu delluwaat ci beneen boo xam ne beneen bu am solo la, mooy li ñu tudde Hifzul Matun, mooy téere Serigne Touba yi nga xam ne dafa aju ci wàllu xam-xam, gone yi mokkal ko. Ndax Serigne Touba dafa nekkoon ndabal xam-xam li nga xam ne maanaam moo nekkoon ballukaayu maanaam boroom xam-xam yëpp. Te it lu jëm ci wàllu mokkal ak yu mel noonu, yaakaar naa ni boroom xam-xam wax nañ ci yu bëree bëri yoo xam ne it kooku mënoon la. Nga xam téere yi gënoon jafe lu mel ni Risaalatu Ibn Abi Zaydin ak Muxtasar Seex Xaliil, maanaam ña ko fekkoon nettal nañ ku mel ne Sëñ Basiru ne bu ci daan waxtaan nam ci daan waxtaan rek nga xam ni lii ku mokkal téere yooyu rek moom moo ci mën a waxtaane. Yooyu nag di ay ndono yoo xam ne it dafa bokk ci yi ñu war a sàmm, yi ñu war a wattu. Kuréel gi ne jugit ngir wattuwaat loolu, ngir def ci xoli dënn gone yi ngir ñu mokkal ak wattu téere Serigne Touba yi ba mën koo tari, tariñ ko xool tari gu set wicc goo xam ne dina ànd ak maanaam lu rafet. Loolu moo tax a jug maanaam kuréel liggéeyal ku tedd, loolu moo tax it muy def bis bi nga xam ne mooy bisu 4 safar. Bis bi nag at mu jot danañ yeesal ndigal li ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha. At mee jàll yeesaloon nañ ci moom ndigal li, moo wax ci wax ju kawe yoo xam ni te gën naa soññ mbooloo mi yëpp. Ndax bañ demee di ko yëgal jox ko bataaxal ba, daf ko liir ba noppi. Bi mu ko liiree ba noppi dafa taxaw ci ñaari baat, mooy baatub at taxallumu wa taxlim, mooy jàng ak jàngale. Ne li gis ngeen lii moo ma fi bàyyi, saa bu ngeen ci nekkee rek na ngeen xam ni yéen a ngi nekk ci li ma bëgg, kon nekkal leen ma ci, nekkal leen ma ci lii. Kaddu yooyu la ca kii yoon moo taxoon wax yu am solo mooy yéen dama am ci yéen yaakaar. Yaakaar jooju nag kuréel gi fas yéene takku ànd ak moom liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne fa mu ko bëgg a eggal ci wàllu xam-xam, ci wàllu yar ak yaatal ko ci àdduna bi yëpp, ci taaral ko ak jëmmal ko ak dëppale ko ak jamono, ñu fexe ba ànd ak moom maam liggéey boobu noonu. At mu jot nag mu ànd ko ñun ak ñeneen ñu bëree bëri ñoo xam ne it at mu jot danañ ànd ak kuréel gi maanaam liggéey bu rafet boobu nga xam ne maanaam mi ngi koy def. Yaakaar naa ne yéen ñii maanaam mën ngeen ci seere yéen Cheikh Amadou Mourtada ci chaîne bii nga xam ne mooy Rafah TV, ndax événement yi nga xam ne sax fàtte woon naa ko muy lu jëm ci wàllu gàmm, nga xam ne lu ci bëree bëri daan nañ ko def. Bu gàmm musaana waaj, ñu waajale ko ak ay waxtaani yonante bi sallallahu alayhi wasallam, waxtaane diggante Serigne Touba ak yonante bi, waxtaane sunna, waxtaane diina ji. At mu jot danañ ko ànd ak yéen ak événement yu bëree bëri yoo xam ne danañ ko faral di def, ñu fas yéene ko ànd ak yéen. Yéen it ngeen jàpp ci jàpp mu rafet woo xam ne it ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm, ak képp koo xam ne maanaam jàpp nga ci rek, moo xam kilifa yi fi nekk yëpp ak suñu mbokk yu baax yi nga xam ne mooy Touba ca kanam, nga xam ni ci dëkk bi la nekk, ñoom it at mu jot ñu leen ci jàppin gu ama am solo goo xam ne it ñu ngi koy rafetlu bu baax, di leen ñaanal suñu borom mu defal leen ci tawfeex. Waaw, gis nañ ni biñ ko tàmbalee ba léegi at mu jot nit ñi dañ koy gën a xam, dañ koy gën a bëgg, ndax surtout ci jamono ji nga xam ne jamonoy mbas la ak yu mel noonu, nga xam dañoo wàññi lu bëree bëri, nga xam ne ren ñaari joŋante la ñuy def, mooy Hifzul Matoon ak Moussa Diallo bi nga xam ne dafa jëm ci wàllum xasida. Gis nañ ni maanaam nit ñi sax yëf yi ñoo la koy fàttali, maanaam da ngay gis ni bu jubsee yow bala nga ciy wax ak di ci def ay réunion di ci xalaat ak yu mel noonu, maanaam nit ñi ñoo la koy njëkk a wax fu bis bi toll, ndax yéen a ngi koy waajal, surtout gone yi nga xam ni dañoo bëgg bokk ci jongante yi, xam-xam ñor leen, lu baax ñor leen, ñoom it fu ñu toll di woote ak di laaj ak yu mel noonu, ci nga xam ne yëf yi daanaka ñun nit ñi sax ñoo ñu gën a soññ maanaam ci bis bi, day mel ni ñoom ñoo ko gën a bëgg sax. Kon loolu wax dëgg Yàlla luñ ci nemmi ko la yokk mooy yokkute googu noonu moom nemmi ko dañ ko baax a baax ci mbir mi. Ay jigéen it ñu ngi ci, maanaam ba yëf yi tàmbalee ba léegi maanaam jigéen mosu cee ñàkk bokk. Xëy na tey nag dafa nekk bis boo xam ne maanaam du bis bu ràññu ko dëgg-dëgg, ndax ñi nga xam ne ñoo bokk ci wàllum jongante ak xeetu mel noonu, ñi nga xam ñoo ci bind maanaam ñoom la ñuy segg. Waaye bu bis bi ñëwoon wala yenn événement yi nga xam ne wala yenn réunion yi, da ngay gis it maanaam jigéen ñi ñu ci fes lañ. Jigéen ñi ñi gën a jàmbaare ci liggéey 4 safar maanaam ci lañ bokk.
Te yaakaar naa ne li ci gën a ëpp solo, moo xam lu jëm ci addiya la wala lu mel noonu, maanaam lu ci ëpp ëpp loo ci xool rek, maanaam jigéen ñoo cay gën a fës, ñoo cay gën a joxe seen addiya, ñoo cay gën a joxe seen ñaq, ñooy bàyyi lépp ñëw ànd ak kuréel gi ba yëfi jeex. Ndax daa bokk ci yeesal biñ, maanaam liggéey bi ñu bëgg a liggéeyal sëriñ bi, mooy comme niñ ko baaxoo defee rek, maanaam ni ñuy dikkee Touba di ñëw ay màggal, noonu la ñuy demee Poroxaan di dem ay màggal, koo xam ne soxna lañ koy def. Loolu moo nekkoon sunna, moo mos a nekk sunna ci yoon wi, mooy góor baax na, jigéen baax na. Dañuy wax yoon mu ñoom képp ñi xamewuñu góor ak jigéen, maanaam jëf ju baax la lañ xam. Kon kuréel gi mi ngi koy bàyyi xel bu baax baax, sant Yàlla bu baax. Ñu fas yéene waajal bis bi nag, di cee woo mbokki jullit yëpp, mbokki taaliba yëpp, ak fu ñu mën a nekk ci àdduna, nga xam ne ñoo ngi daan jàpp ci bis bi nga xam ne mooy bisu Rabiha Safar. Ñu leen xamal ne bis bi daal mi ngi ñëw. Képp koo xam ni la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, képp koo xam ni mbégum Sëriñ Tuubaa sa mbég la rek, sa mbég la, ñu ngi lay woo ci bis bi. Woowuñ kenn, bàyyi kenn. Lépp lu nit am, maanaam xam-xam la, xel mu rafet, ak loo jàpp ne mën nga caa liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ak loo mën a am rek, maanaam soxla na la ci liggéey bi, te ubbil nañ la it maanaam suñu bunt. Liggéey bi li taxoon nit wutaluñ ko benn tur wu ràññee ko, dañ ne woon rek duñ ko wutal, dañ naan liggéeyal ku tedd ki rek. Liggéeyal ku tedd ki nag moom benn murit wala benn jullit maanaam génnu ci, maanaam ñëpp ci bokk yam. Loolu moo taxoon ñu wutal ko tur woowu. Kon beddiwul kenn, bàyyiwul kenn, daa jël lépp Sëriñ Tuubaa woote lépp ñu dugal ko ci biir, bëgg cee woo nit ñëpp. Kon ñu ngi cee woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, ñu ñëw ci bis bi 4 safar lay doon, incha Allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.